Ci toogam akub taxawam ak ay demam ak dikkam lépp koor ànd ak moom, doom aadama yi umpale ci moom, nga xam ne la ca nekk ca biir diggante jaam bi ak sunu borom rek moo ko xam. Moo tax sunu borom di wax ni kullu hamal ibni aadama lahu ila sawmu wa sawmu lii wa ana ajzi bi. Koor a ngi noonu. Julli nag doon julli goo loo xam ne lii waxam nañu ko, mooy jaamu Yàlla gi nga xam ni ni jëmm mel ci bopp, ni la julli mel ci biir jaamu Yàlla. Cër bu nekk gisees na ku ko ñàkk di dem, waaye bopp moom kenn gisagu ku ko ñàkk di dem, te noonu la julli mel ci jaamu Yàlla. Julli nag doon loo xam ni sunu borom fonk na ko fonk goo xam ni jaamu Yàlla gu ne am na sartu yi lay tasaleeg moom, sartu ya bu teewul ñu ne la bàyyi ko. Te bu dee lu demee ne asaka wala yeneen yu na demee, ñàkk ga ñàkk sart ya tase ci yow du tax boo ko amee nga fay la nga weesu wan. Li nga tollool rek fi nga am, fi ngay fay, fi ngay julli, fi ngay fayee, fi ngay defee asaka, du doon fay la nga amul woon moom kenn tegu la ko, ak yeneen yu demee noonu. Julli nag doon loo xam ni mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne jaamu Yàlla yépp sunu boroom dafa wàcce Jibril fii ci suuf, mu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko sunu boroom ni na nga def nangam ak nangam. Muy jaamu Yàlla yi ni ngeen ko xamee ginnaaw bu nu gëmee Yàlla, gëm ni muy yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi. Julli nag am juróom-ñaari mbir yoo xam ni yu toftaloo la. Ñeent yi toftaloo gi dafa doon loo xam ne lii lu war la. Ñett yi toftaloo gi dafa doon loo xam ne lu ñu sopp la. Nga xam ni julli moom feek doom aadama bi mi ngi ànd akum xelam, mi ngi ànd akum xelam, lu ay cëram tële tële, am na nu ko sunu borom subhaanahu wa taala sant mu jaamoo noona Yàlla ba julli gi bañ a nekk ci moom bor. Julli doon lu ñu fonk loo xam ne lii waxtoom bu dikkee dañu ko war a jooxe. Dem na ba waxtu wa bu waree, bu naree jàll sax ak sobe soo man di àndal, dañu laa sant digam xam nga ni doo mën a am ndox te waxtu wi nar naa jàll, dañu laa sant nga tiim ca noonee nga sobe woo, moo xam janaba la, moo xam lu mu mën di doon. Takkusaan jant baa ngi bëgg a sobu, jant bi soyee la ca des mooy fay bor, te julli ci waxtu wi moo gën fay bor. Ñu wax tam dabu ak dabu waxtu moo gën dabu ak laab. Moo tax lool laaba di laaba di laaba di waxtu julli wu man doon, bu daroori ba jeexee ba nga xam ne la ca des mooy boo weesoo fii fay bor a ci sës. Lool laaba di laaba di dañoo fonk julli ba tax ñàkk a laab googa nu mu man di mel da ngay tiim te julli ca noona. Kon julli doon loo xam ne sunu borom fonk la. Juróom-ñaari mbir yooyu nga doon ñu doon wax nag, nga xam ni ñeent yi dafa toftaloo toftaloo gu war, ñett yi toftaloo toftaloo goo xam ne bu ñu sopp la, moo di nga julli man julli ku man nii nu doon jullee, di jóg di taxaw di sëgg di siggi, noonu lañu sant ku ni jullee julli farata. Bu fekkee ni mënoo loola ngir tawat lu la sunu borom teg te mënoo di sëgg ak siggi, waaye man ngaa taxaw wéeru ci dara. Bu njëkk bi mooy taxaw bañ a wéeru ci dara, mooy ni nu doon jullee léegi. Bu fekkee ni loola amul te sunu borom teg na la loo xam ni man ngaa taxaw wéeru ci dara, moo xam yow doo nga ànd wala da ngaa jàkkaarloog ilimaan di roy ci moom, bu boobaa da ngay taxaw rek wéeru ci dara, lu ilimaan toll nga xam ne mu nga ca, ngay wax la nga war a wax. Jëf ya moom boo ko mënul itam nga yéene fa mu toll, xam ne fii nga toll. Bu dee yow doo nga ànd noonu ngay def, bu dee da ngaa topp ci ilimaan noonu ngay def. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy nga toog li ñuy wax gàppuru, toog bañ a wéeru ci dara. Boo mënee sëgg sëb ja laal suuf baax na, boo ko mënul itam ngay junj sujjóot yi ak rukkoo yi. Waaye rukkoo bi booy junj sujjóot bi moo koy gën a suufe ak junj ci sëggaay ba ca toogaay ba, donte sëb jëmante àgg fi suuf. Fa ngay junjee rukkoo, booy junj sujjóot na gën a suufe bi ngay junj sujjóot. Kooku mooy ñetteel bi, di toog bañ a wéeru. Ñeenteel bi ci nga xam dañoo toftaloo te toftaloo ga mënta ñàkk, mënee su koo jalgati, noonu rek lañ ko mën a defee, mooy toog wéeru ci dara. Moo xam yow dong, moo xam da ngaa topp ci ilimaan. Bu boobaa na nga doon junje ca wéeru ga ca taxaw rek na ngay def. Loo toll xam ne yaa nga ca, boo toppee ci ilimaan tam lu mu def nga xam ne lii la def, nga roy ca loola ci sam xel ba julli ga egg.
Nga sëlmal. Bu boobaa noonu la ñu sant boroom xel mi nga xam ne dafa ànd ak xelam, waaye sunu boroom teg na ko loo xam ne lii mënatul julli na nga xam ni mooy dayoo ba ñu ko santaane woon ci ku man. Yooyu nag nga xam ne mooy ñeent yi nga xam ne toftaloo gi dafa war, lépp loo ci xam ne jaam bi mën na ko, te kenn ku nekk xam nga sa bopp, waaye Yàlla moo la gën a xam sa bopp, nga wàcc ko fa def la nga xam ne moo ko gën a suufee, bu boobaa dañoo wax ne amoo ak julli, sa julli yàqu na. Mën a taxaw bañ a wéeru nga taxaw wéeru, sa julli yàqu na. Mën a taxaw wéeru nga toog bañ a wéeru, sa julli yàqu na. Mën a toog bañ a wéeru nga toog wéeru, sa julli yàqu na. Ñeent yooyu mooy yi nga xam ne ak toftaloom dañu ni dafa war, mënta ñàkk. Loo ci wàcc def la ko gën a suufe rek, sa julli yàqu na. Ñett yi nga xam ni mooy toftaloo gi nga xam ni toftaloo gu ñu sopp la, mooy nag nit ki mënatu la taxaw, mënatu la toog, tëdd rek la man. Bu boobaa la ñu gën a sopp ci moom mooy mu tëdde wetu ndijoor, la ca topp mooy mu tëdde wetu càmmoñ, la ca topp mooy mu jaaxaan. Foofu nag bu fi agsee, toftaloo gi toftaloo gu ñu sopp la, waaye du toftaloo gu war, bu ko jalgayee te itam du tee ak julleem wér. Loolu mooy li nga xam ni santaane nañ ko ci julli ci ko ànd akum xelam, waaye ay cëram mënta dem, waaye xel mi moom mat na sëkk. Xel nag moom ku àndul ak moom julli waratu la ba kera muy dellu si. Moo xam ku xam la, moo xam ku def lu ko tàqale xelam la, moo xam koo xam ni jinne da koo jàpp wala kuy nelaw wala ku fàtte. Yooyu moom feek jógee ca loola julli waragu la. Nuy balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di leen xamal ni ñoo ngi sant Sëriñ Muntaxa Mbàkke te di ko ñaanal yàgg fi ak wér, ak mbooleem kilifay diine yi. Ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi te wér, te ñu nekk seen ginnaaw itam yàgg ci ñoom noonu mu yàgg fi te wér, ak mbooleem kilifay diine yi. Di ñaanal imaam Moustapha Ka, yal na Yàlla gën a woyofal aw yaramam te dolli ko fee yàggal te dolli ko bàyyi ak am xelam. Di ñaanal di sant itam Sëriñ Ahmadou Mbuub mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba. Ñoo ngi koy sant di ko ñaanal taxawaayam bi, yal na ko Yàlla mi ko taxawal, yal na ko Yàlla taxawu te dolli koo dëgëral. Di sant di ñaanal Sëriñ Sidi Ndoye mi nga xam ne moo fi nekkal waa Daaru Xuddoos. Di sant itam di ñaanal waa commission bi nga xam ni naka jekk ñoog Dakar jullikaay. Doomu aadama nag moom day man day tële, waaye li doye sant Yàlla mooy ngay man di ànd ak ñoo xam ne ñi ngi ca sa suuf di la jàppale ba sunu borom bàyyi na la fa, waaye defal na la tële goo xam ne taxawe ga nga doon taxawe mënatoo ko, sunu borom wërsëgal la ñoo xam ne ñuy taxaw ci sa ginnaaw di taxaw taxawaay boo xam ni ci seen xel yu rafet sax ñoom dañuy jàpp ni moo gën a rafet taxawaay bañ doon taxaw. Taxawaay yooyu nag ñu ngi ciy sant bu baax ñi nga xam ni ñoo ko jiite te jàppale ñi nga xam ni ñoo fi nekkan, te sunu boroom Yàlla leen fi dollee bàyyi te bàyyi leen ak seeni xel, muy Alhaaji Jibi Jaañ moom Paara ak Alhaaji ma Demba Mbay. Ñi nga xam ni ñoo di seeni jëwriñ nekkal leen fi ak ñi ñu ko àndal, du ñoom dong, waaye ni ko sëñ Ahmadou Daam lay waxee woon, bu ñu tuddee ñenn ñi rek mel na ni tudd nañ ñi ci des, moo di Alhaaji Abdou Ndooy ak sëriñ Ceerno Baan ak ñi nga xam ni ñoom lañ ko àndal. Seen taxawaay rafet na, yal na Yàlla mi leen taxawal, yal na leen dëgëral seen taxawaay. Li ci topp mooy waa daayira yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, ñoom ñëpp boole seen bopp tudde ko daayiratu Safinatul Amaan, te sëriñ Ahmadi Ndooy nekk ca bopp ba. Ñoom itam lépp loo xam ne lus di son.